Waaw, xam nga la fois passée bi ñuy wax si kaawu Madiambal Diagne, fii laa la waxoon ne la ak lu mënti xew, Madiambal moom ku xam réewu Sénégal la bu baax. Ak lu mënti xew. Ma ne aussi ak lu mënti xew, fii laa ko waxoon, ma ne régime bii fi nekk, maam diggante moom ak Ousmane Sonko lu bëri dafay jot a jàll. Ak loo mënti wax rek, maam am na yoo xamante ne moom fekk na ko ndax liggéey may na ko. Moom fekk na ko comme ni ko sëñ bi waxee, mooy parce que homme d'état la, xam na bu baax ni état di fonctionner. Lu si mënti xew aussi, bind na fi ay livres yoo xamante ne aussi mi ngi fi des. Yooyu c'est du factuel. Donc bokk na si koo xamante ne bëri na que yu bëree bëri ñu ngi ko doon tudd si ay coow. Kon moom xamoon na fu mu doon jëm, wax nga ko sànq. Xamoon na aussi ñam jàkkaar lool que bu ñu ko jekkalu ndaw du ñu ko may dara. Ndax nag dafa nekk si ñi nga xamante ne dañuy déranger actuellement régime bi fi nekk. Waaye man damay poser benn question saa su ne, mooy Madiambal bu toogoon tey noppi ñëpp, moom waxul fu mu nekk, waxul ne génn na réew mi, waxul ne dem na France, nan lañ koy xamee? Tey lan mooy xew? Tey ba léegi di ñun lu ñuy jàpp ba xam mi ngi France, mi ngi Belgique, mi ngi Canada, mi ngi États-Unis, mi ngi biir Sénégal. Bu leen fàtte ne moom moo wax ne moo génn. Mu ngi ko wax fii, mi ngi nii, mu ne je rappelle que c'est moi-même qui ai informé de ma présence en France et de mon prochain retour au Sénégal. Balaa dara di xew moo ko wax. Ndax fii Sénégal gii am na ñu fi toogoon di wax naan ñu ngi koy localiser fee ak ñu ngi koy localiser est ak ñu ngi koy localiser ouest. Waaye moom moo informé, moom moo wax ne maa génn. Waaw, la dañoo ne nag, xam nga lu Wolof Njaay dafa ne maa ngi nii, ragal du ko wax, ku làqatu du ko def. Waaw, li kooku nag li nga xamante ne mooy làqatuwul, dawul, moom moo ko informé. Mais aussi moom moo informé ne si beneen tweet bi mu waxaat nga xamante ne mooy dafa ne je me présenterai à la justice de mon pays. Waaw, kooku nag boo ko jàppee dafa daw, mën na am yow si sa tolluwaay ak say gis-gis, wala yow si ni nga ko bëgg, si angle bi ngay analyser, li nga bëgg gis mooy dafa daw. Loolu bu la neexee nañu nangul la ko. Waaye dama jàpp ne aussi wàllum yoon ak réewu Sénégal aussi, li ko Wolof Njaay di waxee sànq, kilifa gi wax na ko, mooy jàmbaar dawul, dafa ut ji doole. Li ma jàpp nag mooy am na benn moment boo xamante ne bu fa nit tolloo, mën na am da ngay teg ay stratégie, mën na am xam ne ne moom dina amee ji ay procès, mën na am xam ne ne moom dina jàkkaarloo justice sénégalaise, waaye nag moom day teg ay stratégie am. Stratégie boobu nag mën na am moo tax moom li nga xamante ne mooy li mu def ba mën a fexe ba mujjee dem France, moom moo ko xam ak ni mu ko defee. Li ñu si war a mën a def mooy ay njàngat yu bari. Pour man ma ya sëñ bi Assane, pour man ndogal bi ñu jël, Omar wax na ko sànq te je suis entièrement d'accord avec lui, mooy ndogal bi ñu jël mooy coûte que coûte ñu gaaw teggi li nga xamante mooy yenn kilifa yi si seen poste. Pour man ndogal boobu dafa gaaw. Pour man ndogal boobu aussi dafa excessif, mooy waruñu ko woon yàkkamti doon, parce que du noonu la ñuy lijjantee mbir. Mbir bu xewee dañ koy mën a fexe ba toog xool ko, ànd see xel, réfléchir si, xool nu muy demee. Parce que tey fii Sénégal fii jamonoy Macky Sall, Juan Branco fii lay fexe ba jaar ba dugg si réew mi.
Nit ñi ñaawlu, nit ñi ñaawlu.
Juan Branco fii la fexe ba génnaat si réew mi. Mais man déggu moon fenn fu ne wax nañ kenn ku ñu dàq si ay postam. Mais bu fekkoon ne tey ku frontière yi dañoo war a toog def ko benn assise, waxtaane ko, xool frontière bi koy waxtaane, mais du ay dàq ay kilifa, parce que du loolu. Parce que dama jàpp ne fii Sénégal fii jamono yu ne nga toog dégg si presse bi ñu ne la mbëkk mi am na ay xale yu génn. Mais xanaa bu fekkoon am na ay xale yu génn, kon ñu teggi ñenn poste, kon kenn dafa desati. Mais dañoo war a toog def débat bu sérieux si suñu wàllum frontière. Parce que Madiambal Diagne moom bu waxul woon ne moom moo génn, kenn ñu si ñun amu woon information bi. Moom moo ko tweeté, moo ko wax. Ñu bëree bëri ñu doon jéem a jaay xel mu sell ak di jéem a jaay ne mën nañu Di wax mi ngi centre ville, mi ngi fële, fekk na amuñu benn information.
Mu nga centre ville.
Beneen nag aussi mooy man nag li ma gëm nag man Fatima mooy man gëwuma ne Madiambal Diagne dafa daw. Ndaxte bu nekkee ku mën a gëm ni dafa daw rek, jàpp ne Ousmane Sonko opposant ba muy nekkee opposant sénégalais ci jamonoy Macky Sall, na mu def ba dem Ziguinchor te fekk ne dañ koo soxla woon si àtte, si justice. Waaw, loolu boo ko jàppee ne loolu dafa daw, da ngay jàpp ne Madiambal Diagne dafa daw. Boo jàpp ne Ousmane Sonko dafa tegoon stratégie, jàpp ne Madiambal Diagne si ay stratégie la ne. Ousmane Sonko si boppam, moom si boppam moo wax ne ba mu demee Grand Théâtre, moo wax ay militants que la ma doon def yëpp ay stratégie la. Waaw, Madiambal Diagne si ay stratégie la nekk. Man nag kon jàpp naa ne nag stratégie mooy li ma bëgg wax mooy man pour man on doit prendre au sérieux le cas de Madiambal Diagne.
Très bien.
Parce que kii la wax ne dinaa ñëw ñu atte ma, dinaa ñëw damay préparé wu. Kooku da ngaa war a fexe ba buy ñëw la lay àndaale. Pour man xalaat bi, waxtaan bi nga nekk si.
Très bien.
Nan lay andee stratégie, parce que kenn ku ne ak say stratégie. Waaye nekkul daw, parce que ma jàpp ne Ousmane Sonko dafa tegoon stratégie ba mën a jàkkaarloog justice.
Madiambal Diagne bëgg teg ay statut ba jàkkaarloo justice. Kon nag loolu pour man, ku jàpp ne daw dafa am, xoolal ba xam Ousmane Sonko la am dafa daw la rek. Boo ko méngalee ak daw rek, méngale lii daw la. Boo jàpp ne loolu du daw, jàpp ne lii aussi du daw, stratégie la. Mu leen nañ.
Merci beaucoup. Alors sëñ Saliou, ba tey ci cas Madiambal Diagne bi, gis nañ ne tey ci dem bi mu dem France tax na am na ñenn ñu ñu wàccee. Alors sur ce, ñu jàpp ki nga xamante ne moo di ñaar ci ay doomam ak soxnaam actuellement ni mu defaat tey une sortie ci X, daal di wax ne laata exécution li nga xamante ne moo di mandat d'arrêt boobee, moom dina dellu si fii ci Sénégal, donte moom moo yëglu ne moom mu nga fa nga xamante ne moo di France.
Waaw, c'est un peu compliqué, mais bon, ma nuyu Assane Diop, chauffeur oto mbalit bu Liberté 6. Il travaille à la Sonaged ak équipe am. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di souhaiter un joyeux anniversaire à Sweet Adja. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax que cette nouvelle bougie lui apporte beaucoup de bonheur et de joie dans sa vie. Alors bu ñu ñëwee sur le cas Madiambal, la première chose, les questions liñ ci war a laaj, li njëkk mooy: est-ce que Madiambal notifié woon nañ ko ni ko waroo génn réew mi, yoon daf la soxla? Mansour Faye, boo jëlee exemple am, jurisprudence la, dafa dem ba aéroport, mu def lépp, ñëw ba ci cordon policier bi, ñu ni ko waroo génn, da nga war a dellu parce que dañ jot ay instructions. Mu ni jéem na gis le commissaire, ñu ni ko mënoo ko gis ci jamono boobu. Est nit te Madiambal, bu ñu fàtte nii, il n'est pas un vernacle. Madiambal, il fut greffier, un acteur de la justice. Certes, il n'a pas voix au chapitre dans les audiences, mais mun nga ni il est le secrétaire de séance. Donc ci kaw loolu, Madiambal n'ignore pas beaucoup de choses dans ce que ci li ko yoon may ak li mu xam ak ni mu war a doxalee, parce que ñu baree bari dinañ leen gàllankoor ci ñàkk a xam seen ay droits. La liberté de circuler, d'aller et de revenir, ca biir constitution ba la nekk. Code de procédure pénale bu nga xamante ni si dañu war a yóbbu nit ki ci kanamu yoon, dañu jàpp ni le juge wala le procureur, lu mu mën di autoriser ci nit, am na mandat bu koy certifier. Nit ki tamit, boo koy tere génn, mais da nga ko war a notifier, mu xam ko. Nit yi duñu ay jaam. Quand on parle de citoyen et de citoyenneté, mooy kuy dëppoo ak charte nday réewam ci li nga xamante ni si noonu lañ ko war a doxale. Kon Madiambal, li ñuy xool mooy ndaxam joxoon nañ ko këyit bu ko won ni yow waroo génn ci dëkk bi, dañ la fi soxla. Ndax tey ñu baree bari, bu ñu leen bàyyee ci liberté conditionnelle, am na këyit gu ñu leen di jébbal gu leen di won ni yéen ñi lii ak lii ak lii mooy condition yi warlu ki yéen. Kon jàpp naa ni, comme on dit, l'administration, elle est écrite, elle n'est pas verbale. Dañu ko waroon a jox. Loolu nag amaguma ci lu ma leer, dama ko njort. Beneen wàll bi nga xamante ni si moom la ñuy wax, Madiambal, kan moo xam fu mu jaar ba nit yi naan Gàmbi la jaar, fii la jaar, nangam sangam? Kan moo xam fu mu jaar? Pourquoi nit ñi bëgg a taxaw ni Madiambal Gàmbi la jaar wala fii nangam sangam? Quelle est la porte par laquelle Madiambal est passé ba nit ñi war a taxaw ni fii la jaar, fii la jaar? Donc nañ def ndànk. Sénégal dañu tàmm bu mbir amee rek ñu interpréter ko ni nangam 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 la. Bu dee gis nga Ousmane Sonko mu jaar fii, wala nga gis Ngagne Demba Touré mu jaar fii, wala nga gis Juan Branco mu jaar fii, wala nga gis Oumar Sarr ca ba ñu ko teree génn mu daal di jaar ci dex gi dem ba Mauritanie, bul jàpp ni tey Madiambal foofu la jaar. Nañu bàyyi ba gis loolu fu mu leer. Ñii dañu wone seen ay photo woon fi ñu jaar, wala biñ leen di jàpp ñu wone seen ay photo, xam ni fii la ñu ne. Maanu ak dal ak xaar lu leer war na yóbbu nit ñi ci ñu def ndànk. Gàmbi sunu ay nawle lañ, donte dañu am ay relation yu jege ak ñoom. Il ne faut pas ñu leen di jël di wax wax boobu di leen jiiñ ñi képp kuy daw foofu ngay jaar. Am na loo xamante ni si sur le plan diplomatique ce n'est pas bon. Nañu def ndànk ba xam ban porte la jaar ak lan moo xew. Ñun sénégalais yi ci sunu bopp, chaque jour ñu ni gaal jaar na ci suñu waaxi ndox mi yegg na, am na donte yu ñuy jàpp. Donc bu ñu jël ni Madiambal foofu la jaar, bu ñu tooñ kenn, nañ def ndànk ba xam li xew. Beneen aspect bi nga xamante ni si moom moo ci am, Madiambal, Bamba mu ngi koy wax, moom moo wax fi mu ne. Et boo lancé mandat d'arrêt international, et si Madiambal avait une double nationalité, mu am nationalité française, France du extrader doomam?
Nañu defaat ndànk ba tey, li ñu war a gëstu bari na. Bu ñu tëb tëb rek daal di wax yooyu, nañu def ndànk. Xam nga, boo yebalee Yàlla ci sa noonu yàkkamti ko, ndax moo la moom moom sa noonu. Nit da ngay def ndànk. Alors loolu moom moo tax mu wax li xew. Léegi nag jabaram ak njabootam bi ñu téye, dama jàpp ni bu dee laalewuñ ci dossier bi nga xamante ni si moom la ñuy toppee Madiambal Diagne.